Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Ñu leen di la ziar.
Waaw, ñu ngi leen di fay yéen ñëpp. Leen
Alors démb dañoo gis fii benn choc bi nga xamante ni camion citerne bu daanu ci kaw taxi bi. Alors lan nga ñu mën a dikkalaatal ci li nga xamante ne amoon na fi démb?
Ah, lu fi amoon démb de, wax dëgg fa Yàlla, métti na lool, ndax ñi fi bàyyee ko, ñi nga xam ne ñoom la seen bakkan dem, ay doomu aadama lañ comme ñun. Te doomu aadama moom, fu mu fekk mbokkam bakkanam dem rek, dana ko méttitlu, surtout ma si dee bi nga xamante ni du fi am démb noonu la méttee, ndax démb ku ko fekkee fii rek soqal dana tooy, wax dëgg fa Yàlla. Te li si gën a métti mooy dëkk bi mel ni Sénégal, ñu ne Dakar mooy capitale bi, ñu jël route nationale baare ko lu toll ak 5 waxtu, loolu rek dafa métti. Te dara waralul ko lu dul benn kàmb goo xamante ni mu ngi ci digg tali bi, am ndox. Boo gisee ndox mi nu mu maasee, da ngay yaakaar ne fii kàmb nekkul fi. Dèjà oto yu bëri pan nañ fi sama kanam. Gis na ay moto yoo xam ne dañuy dugg, surtout ma ndox mi ba muy nekk fii, borom moto yi jàll, bëri na ñoo xam ne seen moto dalaan fay si ndox mi. Te nekk na loo xamante ni yàgg na fi lool. Autorités yi ñu ngi fiy romb, ñu ngi koy gis, mais defaruñ ko.
Kon mën a déggee, lu waral choc bi mooy kàmb gi nga xamante ni moo nekk ci tali bi la.
Waaw, kàmb gi rek a waral soog bi rek. Soog bi moom dara waralu ko loolu kàmb gi, gannaaw ba nga xamee ne ndogalu Yàlla wàcc na. Ndax am na borom moto Jakarta bi nga xam ne toppoon na ci kaw oto bi moom, ci kaw camion bi moom mi ngi klaxonné borom taxi bi naan ko moytul, moytul. Mais avant borom taxi bi di moytu, fekk na citerne bi mi ngi daanu. Jamono yi muy daanu noonu nag, borom Jakarta bi moom dafa sànni Jakarta am daal di daw. Moom loolu moo tax camion bi fekk ko fa. Mais taximan bi moom, mbànd bi ak camion bi yëpp dañaa boole daanu ci kawam.
Kii beeg yëpp dafa daanu ci kaw taxi bi.
Waaw, nii da ko dafa daanu ba tëj ba tànc ko nii. Après nag ba bañ indee machine bi nag, bañ dikkee moo déplacé mbànd bi, ñu génnee taxi bi. Fekk nag ñaar ñoo fa nekkoon, benn chauffeur bi ak benn femme. Mais dañaa mujj dagg oto bi ci kaw noonu pour mën leen di génnee. Waaw, ndax métti woon na trop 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 trop.
Maanaam aussi nit ñi ñoo teel a ñëw wala ñoo yéex a ñëw wala nu mu demee noonu ba maam ba mu am mortel?
Waaw, nit ñi moom, nit ñi teel nañuy ñëw. Même ba ñu xootee, boo xoolee yoon yëpp dañaa booleeg yow pour fu sapeur jaar mën a teel a yegg si. Loolu tamit problème la, donte tamit xaw nañu teel a yegg si nag. Waaw, mais nag booba yoon yëpp dafa saturé, am nañ problème fu ñu jaar. Mais nag foofu moom, ñoom nu leen camion bi tëjee nit ñu gaaw ak ñu yéex a am, ñooñu moom dañaa dee urgent. Loolu foofu mënuñ faa am solution, amul ku leen mën a génnee foofu, ndax nu leen camion bi tëjee ba oto bi nor seen kaw, boo demee da nga fekk taxi bi niñ ko génnee foofu noonu. Taxi bi dafa dem ba taj ba daja, dafa nor ba dajaloo. Kooku nag doomu aadama bu mu fekk ci biir rek, mën nañu wax ne kooku moom dee nga urgent. Di leen ñaanal Yàlla xaare leen ajana, Yàlla yërëm leen si barke Baye Niass radiyallahu anhu.
Ñoom ñaar lañ wala ëpp nañ loolu?
Waa, ñaar daal ñoo si génn àdduna, mooy borom taxi, chauffeur bu doon dawal ak client bu mu yeboon.
Ñoom ñaar lañ quoi.
Waaw, ñoom ñaar ñoo si génn àdduna. Borom ta chauffeur Jakarta bi moom sonn ma koo teg bët, waaye nee nañ, dégg naa ne nañ am na blessure daal. Waaw, nee nañ am na blessure, mais nag sonn ma koo teg bët. Mais li ko waral yëpp nag mooy tali bii ñu war a defar te defaruñ ko. Te ñun suñ autorités yi ñoo tàmm bala ñuy def dara dañ xaar ba dëkk bi yàqu wala ay bakkan tuuru wala nit ñi sonn ci ay xalal seey fa, ñu soog a jóg profité ñëw defar. Loolu moo nekk loo xamante ni suñ autorités yi war nañ koo baax. Suñ autorités yi bara ñuy defar rek dañu fekk déjà problème am na kese mooy tax ñu jóg. Bu ko fee problème amul rek duñ jóg. Ñun dañuy gis nit ki da ngay toog sa yaram diis, mu wóor la ne yaa feebar moo lay gane ci, da ngay toog di ko seetaan, toog di ko seetaan ba keram mu daaneel la, bañ naan dana deeyam du dee rek mu soog a wax. Ñun nag suñu réew
Déggee médecin après la mort.
Kese ñun daal loolu mooy dox suñu réew mii nii. Da ngay toogato bañ naan dana deeyam du dee, mu soog a dem. Boo yeggee nag ñu ne médecin bee ko rey wala nangam a nangam, te fekk moo rey boppam. Loolu li ma si bëgg a wax ci lu mel noonu mooy ñun dañuy gis luy yàqu toll si 1 mètre, ñu seetaan ko ba mu lekk tali bi yëpp. Yaa ngi dégg, Bu demee ba lekk tali bi yëpp nag, bu demee ba nga xam ne oto daanu na sax wala nit def na fa blessure nangam nangam, ñu soog a, ndax démb boo xoolee bañ toxalee leng bi, toxal kii bi noonu, bañ déparé noonu urgence yi lañ indi ay camion xeer sotti si tasaare ko, oto yi mën di jàll normal.
Ñoo profité maanaam bu loolu amee ñu maanaam ñu koy doog a defar.
Ba loolu amee rek lañ profité ñëw sëkk ko. Sànq nii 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 léegi nii sax lañ doon profité di defaraat beneen bu nekk fi nga xam ne ñun dañuy jaar foofu noonu. Benn camp bu ndaw la woon, dañ ko seetaan di ko seetaan di ko seetaan ba mu lekk tali bi tout, ba mu lekk tali bi ba nga xam ne dafa dagg tali bi, xam ne ku ñëw da ngay am problème mu jàll. Mujj gi day commencé di créer benn circulation boo xamante ni dafa ëpp.
Yéen borom taxi bi xam ngeen ko wala nu mu demee, wala bi mu amee après ay mbokkam jot nañoo ñëw yooyu noonu?
Non, borom taxi bi nag man xaw ma ko, femme bi tamit xaw ma ko, sonn maa gis nag fu ay mbokkam ñëwee. Loolu moom xaj na sapeur ñoom ñu ko def génne ay PSM yooyu noonu, xaj na ñoom ñoo ci xam dara fan la dëkk ak yu demee noonu.
Alors grand, comme ni nga expliqué stock bi, maanaam bi nga ñëwee tiim ko, lan nga yëg?
Ah, wax dëgg fa Yàlla métti na trop moom. Moom ku ñëw tiim ku ne sa xol tooy na moom. Ku nekk am nga loola naqadi sa xol démb. Wax dëgg fa Yàlla am nañ fi lu ñu naqadi trop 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 trop, ndax dafa nekk loo xam ne dafa métti lool te dara waralut ko lu dul yoon bu baaxut. Te defe naa yoon bu mel nii war na mën a normal normal goo xamante ni surtout ma la route nationale ci biir capital dëgg-dëgg wartu am li nga xam ne mooy gàllankoor nit wala muy rey nit. Te ñi ngi yor ay mbànd yoo xamante ni mbànd yi dafa mag, buñ jëlee tali bi luy des du bëri, deux voies bi buñ jëlee ñoom seen fu ñu war a jaar luy des du bëri, seen beneen oto bu mag du mën a ñëw ànd ak leeroog ñoom pour romb. Lu mel noonu tamit avancement war na toll foo xam ne saaru mbànd yi nii bu ñu waree génn mën nañu xaar ba nit ñi dem ba nga xam ne ay 1 heure 2 heures nga xam ne tali bi xaaf na, ñëpp kalmu nañ, ñu soog leen a mën a escorter ñu génn. Mais pas ñuy génn heure bii nii indi circulation, nit ñu war a liggéey di dem ak dikk lépp ñu boole leen ci kaw tali bi, ñu si bëri dañuy tardé seen rendez-vous yi. Ah, alors que bu tali bi baaxul tamit gis nga lu muy indi, ndax ne nañ pont Kër Mbay Fall bay lañ naan foofu la njëkk a mbëkk sax ci kaw, ba mu dóoree pont bi noonu passerelle bi ci kaw, gars yi yuuxu si la aliéraat xaw a dévier ci beneen côté bi noonu soo ko mën a jàll. Xam nga loolu noonu yëpp tey jii nii war nañu def programme yoo xamante ni matériel lu mu gudd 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 bu dikkee dana mën a jàll sans point yi di am problème. Loolu yëpp war nañ ko mën a programmer, mais ñun dafa mel ni dañuy liggéey te duñ xam lu ñuy liggéey, loolu mooy suñ problème.
Ok, ñu lay jaajëfal ci li nga ñu expliqué yëpp, di la jaajëfal bu baax.
Waaw, yéen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla yokk seen liggéey te barkeel ko ci barke Baay radiyallaahu anhu, ndax da lii rek lu am solo la, bokk na ci métier yoo xamante ni métier yu am solo la te métier yu barkeel la. Mooy lan? Ñi nga xamante ni ñu ngi xool lu nekk ci dëkk bi, lu ci baax ñu koy wax nit ñi pour ñu gën see góorgóorlu, lu ci bon ñu koy tasaare pour ñu gën see góorgóorlu, pour mën a defar li nga xamante ni moo bon si ñun, li nga xam ne lu baax lañ naan def ñu mën koo yokk. Képp koo xam ne Yàlla xéewal na la liggéey boobu noonu nga koy rafetal, ah, wax dëgg fa Yàlla mënuñ lu dul dina ñaanal Yàlla, Yàlla ne leen Yàlla barkeel, def leen mag si barke Baay radiyallaahu anhu, macha Allah.
Internetu Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Alors ñu ngi fi nga xamante ne mooy rond point Grand Mbao. Ah, choc bi nga xamante ne amoon na fi démb, camion citerne bi nga xamante ni moom moo daanu ci kaw taxi bi. Alors bu mu daanu ci kaw taxi bi, ni ko gars yi expliqué, nee nañu maanaam dañoo yéex a ñëw ba affaire bi mujjee naa métti métti boo xam ne dañoo mujjee dagg taxi bi. Borom taximan bi nag xamal nañu que ni dafa mujjee ñàkk bakkanam ak ki nga xamante ni mooy client bu mu yeboon, ñoom ñaar ñëpp ñàkk seen bakkan. Alors lu ñu gën a expliqué ne ni moom moo waral li nga xamante ni moom mooy choc bi, mooy pax bi nga xamante ni am na fële. Pax bi des fois nee nañ bi nekkul bii rek, yàgg na fee am choc du fi am. Alors que nee nañ li bi ñu jotee déglu seen wax, nee maire bi nga xamante ne moo jàkkaarloo ak affaire bi démb dañ ko bëggoon taal, mais lu ko may chance mais dañ ko tuxal. Di leen jox dig daje ak feneen incha Allah. Li nga xamante ni askan bi bëgg nañ ko ak li nga xamante ni sénégalais yi aussi soxla nañ ko, à chaque fois ci loolu la ñuy dox ak yéen. Di leen dig daje ak feneen incha Allah, di jaajëfal Ali, jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar yaa ngi.